Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Ndiaga Sylla di akub expert électoral yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci déggoo yi nga xam ne ñun teewoon ci dialogue national bi daal dinañ koy amal, daal di koy jëmale ci justice réewu Sénégal. Waaye tamit daal dina yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ci déggoo yu ñu amagul ci dialogue national bi, te ne déggoo yooyee mënoon naa gën a daal di renforcer démocratie réewu Sénégal. Si li ni mel, kii di Ndiaga Sylla ne ñi nga xam ne ñoom ñoo teewoon dialogue national bi ci réewu Sénégal daal dinañuy jël ndogal daal di d'accord si que ne Conseil supérieur de la magistrature dinañ ko fi daal di jëlee, daal di koy remplacer ak cour constitutionnelle. Ne li ni mel nag aku ngandom jéego la ci démocratie réewu Sénégal, ndax ne cour constitutionnelle dina daal di sabab justice réewu Sénégal gën a tëddee njaaxaanaay, daal di gën a moom boppam par rapport ak pouvoir exécutif bi. Waaye tamit ne ci dialogue national bi am na fi nga xam ne ñi ko teewee déggawuñ fa, te moom mooy déchéance électorale autonome. Ne ci déchéance électorale autonome yooyee le président Macky Sall ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn sukkandiku woon daal di écarter candidature Ousmane Sonko, waaye tamit daal di écarter candidature kii di Barthélémy Dias. Waaye tamit ne ci déchéance électorale autonome yi la waa parti bii di Pastef daal di sukkandiku daal di écarter kookee di Barthélémy Dias ci poste député bi mu amoon, waaye tamit daal di koy écarter ci poste maire bu mu amoon ci réewu Sénégal. Ne li ni mel nag moom moo war a sabab bépp déchéance électorale autonome ñu war koo daal di jëlee ci réewu Sénégal, ndax ne loolee tey delloo démocratie réewu Sénégal ci ginnaaw ginnaaw. Donc ne déchéance électorale autonome yooyee dañ ko war a daal di jëlee ci réewu Sénégal, ndax ne li ni mel day delloo bu baax a baax démocratie wu réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Ismaïla Diallo di akub député bu féetewoo ci parti bi di Pastef, ginnaaw ba Thierno Bocoum yëkkatee kàddu daal di wax que ne régime bu bees bi dañuy oote rupture, waaye en réalité nekkuñ ci. Kii di Ismaïla Diallo daal dina koy tontu, daal di koy won élément de rupture yi fi daal di am ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Si li ni mel, kii di Ismaïla Diallo ne ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci 1er mai bi ñu daal di génn di fête du travail, ginnaaw bañ ko daan feete, ne ay liggéeykat yi nga xam ne dañoo amoon lu leen métti, dañoo xaar ba benn ministre bu bokk ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di teewe fête boobee, ñu daal di takk seeni brassard yu xonq ba noppi daal di jël akub keesi niw daal di koy yëkkati di wane seen mécontentement. Waaye ne si li ni mel kenn gazé wu leen ci, kenn dóoru leen akub grenade lacrymogène. Waaye tamit ne ba tey ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, télévision bii di RTS, opposition bu daal di nekk ci réewu Sénégal dañ leen fay invité régulièrement ñuy àddu di joxe seen xalaat jëmale ko ci ëtt politique bi. Donc ne ñu invité ku bokk ci opposition bi léegi RTS du privilège waaye norme la, par la force dañ koy amal ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye tamit ne ba tey ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñaata yoon la waa gouvernement bi di jël seen ndogal ba noppi ñu daal di dem ci conseil constitutionnel, ñu daal di jël seen ndogal loolee daal di koy dàq, te ne coowal loi d'amnistie bi doy na ci firndeel. Waaye tamit ne gouvernement bu bees bi dañuy jël seen ndogal ba noppi ñu dem cour suprême, ñu daal di jël ndogal loolee daal di koy dàq, te ne tamit ndogal li nga xam ne moom la Alioune Sall daal di jël jëmale ko ci Aïssata Diop Fall, ne taxawaay waa cour suprême tamit daal dina ciy doy misaal. Waaye tamit ne ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bépp corps de contrôle boo amalee akub rapport, ne rapport boobee dañuy jël daal di koy publier publiquement, Sénégal yi yëpp daal di xam lu am ci biir rapport bi. Donc ne élément yooyee ay élément de rupture la, ndax ne yeneen régime yu fiy jiitu woon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye duñ daan amal li ni mel. Ginnaaw li ni mel, am na ñu bokk ci parti bii di APR te dañuy jibalay kàddu di wax que ne kii di président Macky Sall en tant que chef d'État kenn waru koo mën a daal di tëj ci réewu Sénégal. Waaye nag li nga xam ne réewu France daal dina koy amal jëmale ko ci jëmm kii di Sarkozy di ancien président de la République, war naa sabab ñu daal di soppi seen discours bi. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Sarkozy, ginnaaw bañ ko tabee mu daal di nekk aku président de la République ci France ba noppi, ginnaaw ba mu wàccee ci bopp réew mi, yoonu réewu France.
Da ko toppoon jëmale ko ci coowal corruption bi nga xam ne kookee di Sarkozy da ko amaloon avant muy daal di nekk président de la République ca France. Te coow loolee yoonu réew France da ko daal di dippee affaire des écoutes. Te si li ni mel, kookee di Sarkozy, yoonu réew France ndogal lum jëloon daal di koy teg ci ndoddam moom mooy que ne da ko daal di reconnaître coupable de corruption ba noppi daal di jël atu kaso daal di koy teg ci ndoddam. Atu kaso yi nga xam ne kookee di Sarkozy nama na ko daal di tëdd ci résidence surveillée ba noppi daal di jël akub médaille bi nga xam ne dañ ko takkaloon kookee di Sarkozy te ñu koy takkal ñu gën a méritant, ñu gën a daal di rendre service yoonu réewu France, te ñu dippee ko Légion d'honneur, daal di jël médaille boobee ñu takkaloon kookee di Sarkozy daal di koy tekki, ne kookee di Sarkozy médaille boobee ñu ko takkaloon ndekete yoo mérité wu ko, ndax kookee dafa amaloon corruption ginnaaw ba mu daan nekk président de la République ca réewu France. Donc li ni mel war naa yey waa parti bii di APR yi argumenté que ne kookee di président Macky Sall kenn du ko teg loxo daal di koy tëj ci kaso bi ci réewu Sénégal, ndax kookee dafa nekkoon akub chef d'état. Ginnaaw li ni mel, kii di Maître Tall di actuel député parti bi di Pastef biir Assemblée nationale, waaye tamit nekk akub avocat bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba greffier yu daal di nekk ci réewu Sénégal décrété akub mot d'ordre de grève, kooke yëkkati na ay kàddu daal di àddu jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di bokk ci milieu bi nga xam ne moom la ñuy daal di évoluer. Ci li ni mel, kii di Maître Tall ne lu leer ba am moom mooy que ne condition de travail yi nga xam ne moom la greffier yu nekk ci réewu Sénégal di jànkonteel ne condition de travail yu difficile la. Donc ne lu greffier yi di revendiquer ngir ñu daal di améliorer seeni condition de travail ci réewu Sénégal, ne revendication bu légitime la, ne ñooñee dañoo war a daal di sàmm seen àq ak seen yelleef ci réewu Sénégal. Kii di Maître Tall daal di wéyal ne lu leer ba am moom mooy que ne yoon bi nga xam ne moom la greffier yi daal di jël du yoon bu baax bi, ne moom lu mu bëgg moom mooy ñi nga xam ne mook ñoom ñoo daal di bokk di évoluer ci même milieu te muy justice, ne ñooñee nañ daal di jël yoonu dialogue, ne ñooñee nañ daal di toog daal di àddu ñoom ak ministre de la justice bii di Ousmane Diagne, ñu daal di àddu daal di fexe naka la ñuy améliorer seeni condition wu travail ci réewu Sénégal. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne grève bi nga xam ne moom lañ daal di décréter, ne yoon boobee du yoon bu gën a gaaw si bi nga xam ne moom lañ leen war a daal di dégloo ci réewu Sénégal. Ne donc moo ngi ñaan greffier yi nga xam ne ñoom ñoo daal di bokk di évoluer ci même milieu te muy milieu wu justice, que ne ñooñee nañ daal di xool beneen yoon te muy yoonu dialogue, daal di àddu ñoom ak ministre de la justice bii di Ousmane Diagne. Bu ko defee ñu daal di fexe ut ay saafara jëmale ko ci seen nekkin ci fu ñuy liggéeyee. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.